Te jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Géejawaay Guy Fatou Mayga seet si le grand champion Baye Mandiaye numéro 2. Wax dëgg Yàlla gisaguñ ko mu am combat gannaaw bu mu jógee ci Mbagnick Kaïré jëlee fa ndam lu rëy. Boobu ba léegi dégguñu ko mu am combat. Dinañ ci ñëw incha Allah ci waxtaan boobu, ñëw tamit ci ay adversaire am. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ba mu fekkee njëriñ. Sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Di ko ñaanal tamit, xam nga, yaayu njool ak tamit yaayu amu xuley tan xuley tamit, xam nga. Di ko ñaanal yaayu papa Camara tan faat ngenal. Di ko ñaanal sama yaay Boubacar ak képp ku fa nekk si suuf rek, yal na la Yàlla yërëm te xaare la aljana. Xam nga, Omar Ndiaye, xam nga, Pa Moussa Fa sama jour. Di nuyu Jili Seck jëre, maa ngi koy siyaar. Malick Ndiol. Waaw, Ndiol mi maa ngi koy bëggee. Ama bu Gunaa Jibi Balde pël bi, maa ngi koy siyaar baax a baax. Waaw, di bëggee Bamba bu Malika ak Babacar bu Malika. Maa ngi lay nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee saltige, di ko ñaanal jàmm ak tamit waa kii boof ak ñëpp, waa yi may ñaanal Père Malick ak ñëpp, maa ngi leen di siyaar. Xam nga, di bëggee tamit Aliou Karfat quoi, xam combat passé jàpp na si. Aliou Karfat, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ok, loolu am na solo. Yaa ngi mujj arène nationale keroog le 25 décembre 2023. Yaakaar naa ni sa diggante ak Mbagnick Kaïré la woon, Yàlla def nga jëlee fa ndam. Boobu ba léegi fan nga ne, ndax ñu ngi lay proposer adversaire?
Waaw, sant Yàlla, di nuyu waale Mbagnick à passage, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko wax ni moom champion la. Ñaari champion ñoo dem bëri quoi, xam nga. Te ñaari xale moom buñ dajee ku ne liggéey rek, xam nga. Làmb ji du yomb, bëri nañ maag moom, teg ko si yoon, def fulaak fayda. Xam nga, Yàlla suñu borom suturaal ma, may ma ndam. Ñu koy ñaanal bu amaatee beneen combat bu dul waa Mburu Géejawaay, Yàlla suñu borom defal ko ndam quoi. Mais booba tey ñi ngi liggéeyaat rek, xam nga, nekkaat ci lu ñu war a ne. Waa di xaar.
Ok, Mbagnick Kaïré la moo leen boole woon? Palmarès la wala nga gis sa naataango rek nga jël ko?
Non, Mbagnick bañoon toog année balance moo ñu boole quoi. Dama xam ne su ma ko jëlul tamit dama yéex a bëre, parce que mbëri ay ragal dañ maa ragal, ay tapet lañ. Loolu moo tax ma geesu jël ko. Te Mbagnick mosoon nañ tëgg suñu combat. Temps yooyu laay doog a bëre arène. Moom boobu bëre na ay 4 combats, 5, ñu tëggoon suñu combat. Après ñu suñ ñun la yaa ko xawma ñoom daal si ron coach. Mais man dama xam ne yàgg-yàgg dañuy daje, moo tax bañ ko tëggaatee xalaatuma quoi, ma jël ko pour avancer ko, xoolaat lu ne sama kanam quoi.
Te état bi nga indi woon ci sa diggante ak Albarka Kaïré ak état bi nga indi sa diggante ak Mbagnick Kaïré, amul lu leen wutale?
Comme?
Différence de poids yi.
Ñoom ñaar ba laa ëpp poids yow?
Non, damay laaj ndax ban nga ci ëpp, ban nga ci.
Non, bu Mbagnick.
Waaw, ok.
Bu Mbagnick laa ëpp doole fuuf, maak Albarka aw ma doole, dama dem defaru rek. Mais bu Mbagnick bi laa ëpp doole fuuf.
Ok.
Mbagnick moom xam na loolu sax, xam na ni bañ jàppantee, xam na ni maa ko ëpp doole sax.
Mais jël amul ci combat boobu, te ñu ngi ci doon xaar jël bu rëy.
Non, parce que Mbagnick dañ kaa yeb. Na ko moom it mu ñëwaale daano ku ko rey la yamale. Man gis nga ni ma ñàkkee si sama deux combats yu jàll yi, fugg xale dootuma dalaat quoi. Mais bu ma ko jàppoon, li ma def moom bu ko defoon, bu bëri woon daan naa ko bu yàgg.
Ok.
Billaahi, Mbagnick maa ko ëpp doole fuuf, champion la nag quoi, mais damay wax nii rek, mais maa ko ëpp doole quoi. Parce que jàppante nañ quoi, man xam naa ne maa ko ëpp doole fuuf, mais man tamit damaa nekk si yoon Géejawaay yaakaar ma, guy gi fii ma dëkk di ja caaroy kaw, xam nga, dañ maa yaakaar quoi. Waaw, dootuma foowee samay làmb, il est temps quoi ma yegg fu gaay yegg, dafa jot.
Ok, loolu est-ce que jotul bu yàgg? Comme ni nga koy waxee dafa jot ni, mais est-ce que loolu jotul bu yàgg gannaaw ba nga jugee ci ñaari defet yi nga jugee mu tere laa bëreek ñi nga bëgg a bëreel? Est-ce que jotul woon bu yàgg yàgg nga fi maanaam fi nga bëgg a yegg yow nga yegg fa?
Waaw, moom laa lay wax ni. Déggoo ma ne la il est temps, parce que ñaari defet yooyu xam nga ñoo ma def mbër tey, bu amul woon amaana tey du ma xam man maay kan quoi. Waaw, nañ ne nag nit làmb ñëpp la, mbër yëpp ci jaar. Balaa ngaa doon mbër foog nga jël yenn defet yi nii quoi. Comprendre nga? Waaw, mais instant bi moom sant Yàlla quoi, xam nañ léegi lan mooy géewu làmb, xam nañ ko bu baax.
Lan moo la manqué woon ci jamono yooyu noonu?
Non, dara. Lu ma manqué woon mooy tey fugu xale kase laa daan demee, fugu xale. Xam nga, te tamit lu ci ëpp maa daan entraîné sama bopp ci saali. Xam nga, di nuyuwaale sama coach tamit, vieux coach, moom it daan na si jàpp bu centre Zaksirat. Kooku moom lu ne si man lu bëri moo ko def si man. Wax dëgg Yàlla, vieux coach ma koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Xam nga, affaire dafa metti woon quoi sama côté. Ñuy xuus, xam nga, di raam. Man aw ma jàppale. Di siyaar tamit Zal coach bu kii Botora.
Mooy mi ngi si jàpp guddi yuñ toll, mi ngi si jàpp baax a baax a baax. Waaw, mais léegi dama xam fu mbëri di dem, mooy saal yu baax yi, coach yu baax. Comprendre nga?
Ok.
Voilà, si diin yu baax yi lépp. Xam nu ñuy waajee làmb, léegi xam naa lépp. Waaw.
Ok. Dégg naa ci wéyu boy tamit ñu ni dafa doon jël loo xam ne xëy na baaxul ci yaram bi. Moo waral saa bu indee état de forme, maanaam état de forme bi du baax. Loolu yaa ngi ko doon dégg, day naan ay doom ak yu mel noonu. Waaw.
Waaw, xam nga gars yi moom dañuy wax rek. Waaw, mais lépp man tamit dama ko jëlaat tegaat ko sama kaw quoi. Waaw, mais yaakaar naa ne bu doon ay doom laa naan. Bu doon ay doom la, non, du ma melaat nii quoi. Comprendre nga? Voilà, xale laa, daan naa liggéey, di naan ay vitamine, am nga, di tëdd, di nalaw, di yéeg diin chaque jour nag. Waaw, dama ndaama laa man, su ma loloo damay am yaram, loolu force la. Waaw, mais nag làmb yee am na lu desoon, moo taxoon poids bi daan rëy. Waaw, mais léegi làmb dootul, waaw, li naan champion du am ay manquement. Comprendre nga? Champion du am ay manquement, te léegi gëm naa ne maa ngi si yoonu champion quoi.
Ok.
Ay manquement moom jeex na.
Demoon nga ba tegale huit victoire xaw ma sept victoire.
Huit, waaw.
Huit victoire. Ñu bari ni espoir feeñ na Géejawaay.
Waaw.
Ñu bari tam ni yaakaar am nañ ko ci yow. Mais dafa mel ñooñu di ko wax tamit am nañ, maanaam am nañ luñ ci réccu. Ngir lan? Combat yi nga jógee perte ko te waroon na ko perte, waaw.
Non, tey làmb yooyu ma daanu, mbër boo fi gis daanu na. Léegi instant yii yow fi nga toog mun nga ma limal mbër bu daanuwul? Amagul quoi.
Mais daanu daanuwaat lay doon.
Waaw, moom laa wax ni.
Ak ñi la daan itam.
Waaw, moom laa wax ni. Parce que mbër boo fi gis dafa daanu. Période boobu may daanu, waxoon naa ko, ma ne loolu seen wërsëg la, nañ ko jël gaaw. Comprendre nga? Parce que tey man sama benn morom ñuy bëre, sama morom yi ngay dégg nii si làmb ba samay mag ñi sax maa leen gën a baax palmarès. Man 10 victoire la am, 2 défaites. Man awma niil. 10 victoire, 2 défaites. Défaites yooyu noonu sax gisoo ci kenn ku ma daan ba tëdd sama kaw de. Benn bi sama fes moo tegu, benn bi ma naax sa waay di ko takk mu mbot ma, te mbot bi li tax mënu ma génn, poids bi moom moo ko quoi, nekkul sama yëf. Waaw, ma daanu teg sama bopp bi daanu, mais bu doon guddi yuñ toll leneen la ñuy wax sax.
Ok. 12 combats, 10 victoires, 2 défaites. Fan la Baye Mandiaye jëm ak làmb ak ay adversaire am?
Waaw, mooy li may wax. Grand frère yi dañ maa nawloo, moo tax duñ ma gaaw may sens. Kii daf ma koy wax chaque jour, njool munu ma yow mbër yu mag yi, grand yi dañ la nawloo. Bokkuñu ak tey boo yi nii di bëri comme samay morom yii di bëri nii, ñoom pour ñu tàll leen loxo parce que dañuy jàpp ni samay morom ay ray jéggi lañ. Mais Baye Mandiaye xam nañ ne ku ko ci jël am ko combat. Comprendre nga? Parce que du fooyee bis, moo tax pour ñu may ma chance du yomb. Xam fa may waxee? Voilà, mais dama leen di tàllal loxo rek di leen wax ku ci mel ni tey Nandi Fall, ma njëkkee ci moom, moom daf ma rusloo sax. Li tax ma rusloo mooy Tidiane Faye, fi mu yegg Tidiane Faye mënu ko daan. Dama bëri Albarka Kayre, daan Albarka quatre fois xawma. Moom mu jël Albarka di ko yóbbu ci ay plateau. Si ma fu ma waxee. Waaw, léegi moom nañoo maag moom ñu neexal ko Nandi Fall. Te kuuma ko nag parce que maa ko raw.
Déedéet.
Maa ko raw fuuf.
Déedéet.
Waaw, dama bàyyi Nandi Fall, kan la fi daan guddi yuñ toll?
Mais bu ma fi daanul tamit bëri na ak ay champion yoo xam ne jamono ji ñu ngi ci làmb ji.
Kan la? Kan la?
Ku ci mel ni soq ba ci Papa boo jëlee mi mujj daan, bari na ñu mu daan ci làmb ji, bari na ñu mu bëreel ba muy bëree. Yow est-ce que bëree nga sax laay wax?
Bon, ba muy bëre boobu judduuma.
Waaw.
Boobu Yàlla bindaguma, dessin gu ma quoi. Nandi ba muy bëre man boobu dessin gu ma, maanaam Yàlla ñëwaguma woon ci xelam. Comprendre nga? Mais dama ne woon Nandi Fall, guddi ñu toll maa ko gën a, maa ko ëpp kase fuuf, ëpp ma kase. Yaa ngi dégg? Maa ko ëpp lu may dugal stade, maa ko ëpp lu may jënd ci ay bologu bi. Man ay millions bi laay jënd, bokkuñu. Maa ko gën a nekk xale. Bu jëlee sama combat naa ko dóor dóori met doo koo daan, dama kaa jéppi. Dama ko guuxal.
Loo ko jéppe yow? Xanaa mbër buy bëreel da nga koy jéppi.
Non, jéppiwu ma kenn, c'est la première fois. Parce que damay bëre ak Albarka, mu ñëw di def affaire yoo xam kilifa du ko def. Ma guuxal ko ko nag, te fekk naa ko maa ngi moom jour boobu ci stade bi, fekk ko mu toog, ma ne ko jëlal avance, boo ko jëlee ma dumal mu may xool. Léegi jóge na si Tidiane Faye, Sénégal ñëpp weddi nañ ko, xam nañ ni moom mënul bëri.
Non, ku Déedéet, ndaanaan
Loolu yow sax su ma la ko waxee yow. dama bàyyi Tidiane, bu ñuy wax Tidiane Faye la ñuy wax mooy ndaanaan, mais sénégalais yi ñëpp xam nañ ni Nandi Fall du dara. Nandi Fall doo dara, doo tus, tapet nga. Boo jëlee avance bi naa la duma duma yu met daan la, naa la wan xale ak mag yamuñu, xale bu ndaw laa. Boo ma jëlee seconde laa lay daan ci seconde. Bu amee une minute, une minute man ak moom, ma maye ko sama reliquat. Bàkki sëñ Bamba.
Yaa ngi koy
Seconde ma duma la daan la. Te ma lay ñaan ngir Yàlla. Li ma lay wax ni pour nga faj ko, damaa bëgg nga jël avance bi. Amul wax, jëloo avance bi ñu tëj ñu man ak yow ci géew nga faj li ma lay wax. Wóor na Yàlla maa ko mën, maa ko mën fuuf.
Yaa ngi koy tëkku de.
Moom laay tëkku.
Waaw.
Nandi Fall yow laay tëkku te daw ma si dara nag. Tëkku ma ko nag ngir palmarès am moom munu ma may dara. Pour yéen ngeen dégg ma, Nandi Fall mënoo ma yóbbu fenn.
Bu ma la daanee tamit da ngay bokk ci lim bi rek. Munoo ma may xaalis bu ma amul, munoo ma may tur, munoo ma yóbbu fenn. Maa la ëpp tur fuuf. Yamuñu. Mais dama bëgg mu jël avance bi ma duma ko daan ko, parce que moom li ma ko guuxal dama bëgg ñu bëree ñu xeex.
Ok.
Bëgguma sax ñu bëree ay, dama bëgg ñu xeex maak moom xeex 10 minutes doo ko bëree yeneen 10. Billaay wallaay tallaahi. Maa ko dàq bëri fuuf, te bu ñu bëree ma jàngal ko bëre, jàngal ko xeex, doog ko daan.
Ok, loolu am na solo. Ba ci say morom tamit amul ñoo fi mën a bëree.
Non, man du ma tëkku sam benn morom. Mais yéen boo leen waxee bu dee combat bu jaadu la, man dinaa la wax.
Diop numéro 2, yéen ñaar làmb la.
Non, Diop de champion la, ma koy nuyu. Comprendre nga? Mais moom amaana day yootu paa yi quoi. Moom ci dimension ay paa la toll. Si ma fi may waxee.
Ah, mais yéen waaw, lu waral loolu?
Waaw, mais moom ay mbokam noonu, ay mbokam duñ ko dugal si man. Waaw, xam nga man nag moom bokkuñu.
Waaw, bokkuñu maanaam ci lan?
Bokkuñu quoi. Voilà, léegi moom Diop 2 yéen a tax sax may wax ci moom quoi. Parce que yow yaa ma laaj ci moom. Mais fii ba fii waaw loolu la quoi. Kon jarul wax quoi. Booy ne leen kon bu ma wax ci moom jarul wax.
Mais non non, du booy de, affaire bi yow la, yaay dugg ci biir géew bi, yaay bëre.
Non, en tout cas daal man xam naa ci leen.
Waaw.
Mooy keneen ku dul Diop 2 ak keneen ku mën a doon. Buñ ma seesee fay ma li ma jaral dama koy jël bëre ak yow. Mais ñoom ñëpp guddi ñu toll ku ma ci jël di nga dégg mu ñëw dina daan.
Mais mënoo bañ Diop 2 ci palmarès ak yu mel noonu. Waaw, mënoo ko bañ.
Ankay bokkuñu sax. La moo tax mënu ma bañ Diop 2?
Ku raw si li nga jàpp.
Diop 2 damay moroomam, bokkuñu si dara. Yow Diop 2 kan la fi, ñan la fi daan ay champion yoo xam yow danga yow Diop 2 caatu ngéwél daal laa xam ni daan na ko sama mbokk boobu jéeri ngoone ma koy nuyu.
De daan na fi.
Comprendre nga? Mais bu weesoo ñool Diop 2 champion la nag, wax dëgg Yàlla nag mbër la, champion la, mais cin daa bokkul safin quoi, yamuñu de. Ay non, ay mbokkam dañoo dof ba koy dugal si Baye Ma Ndiaye, xanaa dañoo bëgg mu dégg muñal.
Cin bokkul safin.
Muñal kay da koy dégg moom, loolu force la. Ndox tu bëree bokkul, xel yi bokkul. Wallaay maa ko mën, yamuñu sax.
Yaa ko ëpp xelum bëre.
Non, bokkuñu. Wallaay bokkuñu. Billaahi. Champion la nag, ma koy nuyu baax.
Waaw.
Bugguma sax wax ci moom, c'est la première fois. Mais bokkuñu quoi. Dañoo bokkul wallaay.
Baalu
Combat boo xam bu ma ko daanee tamit dañuy wax xamoon nañ ko rek.
déedéet déedéet. Est-ce que làmb ji bu taxawee noonu lay demee?
Sa waay man xam ci ñan laa jógee.
Waaw.
Man damaa jóge ci Bébé Bismi ku ko gën a njool ci làmb ji. Ba pare am taay, am yaram. Moo ëpp Diop 2 fuuf. Moo sut Diop 2. Ma jóge ci Agogo, jóge ci Irkil mu dóor keroog ñagas 2 mu daanu. Comprendre nga? Jóge ci doomu parcelle. Ah, bërëg Kaaw Gourdin, bërëg Tmax, bërëg Saara, bërëg Kooba, bërëg Mbës. Dama lay wax de, bërëg Almaami. Man sama yoon dafa metti de sa waay. Doomu parcelle.
Waaw.
Waaw, man sama yoon dafa metti de. Te ñu ma bëral ñoo ñëpp maa leen di ko jox defe. Damaa mënee loolu nag. Moom bu bëggee dem, Yàlla na ko Yàlla nag yóbbu roi des arènes. Mais bu fa bëggee yegg dama la koy ñaan rek bàyyi ma fi nga dem. Loolu moom man maa ko ñaan quoi.
Te jàpp nga ne bu la jëlee yaa ko njëkk a jox premier défaite.
Non, te waaw, te loolu du ma neex nag. Da koy dégg moom muñal. Léegi nag dama koy wax na ko bu bëggee dem dama fi bàyyi mu dem. Bu non bu jëlee géwal bi bàyyi day dégg muñal de.
Ba gars yi duñ la see si ngay daw yow itam.
Man
Waaw. Ngay dellu avance comme ni gars yi di def.
bàyyi fi avance bi jox ko njool mi ngi nii toog.
Avance bi xam nga ne sama ko yoroon léegi ma bàyyi ko sa loxo.
Waaw, kon jeex na. Waaw, kon léegi yow buñ la joxee avance bi indi ko nga xool. C'est que bokkuñu nag, du dara nag, mais yamuñu.
Am njool njool la de.
Keroog rek maa ngi woon Malika.
Waaw.
Ay bër yu bëri dab ma naa ma suñu mbër bi lañ la bëgg a jox, ñun Diop de lañuy topp, may ree maak ñoom. Ay borom baax lañ, gars yi ma leen di nuyu. Comprendre nga? Mais lambu xale la, ay xale lañ maak moom. Amul man du ma ko ne yaa mag, du ma ne yaa, ay xale yu ndaw la ñun ñëpp. Dañoo war a bëri suñu biir jëflante, comprendre nga? Mais moom tant nga ay zos la bëgg, ay pa. Yow man am yoo xam sax gàcce la quoi.
Amee xëy na day wax nii rek ah.
Non, zos na la ko nit di toogee si télé bi naan nañ ma jox zos.
Waaw. Non, daanaan la nag sos.
Non, daanaan la, mais loolu xanaa loolu mooy yow man sama làmb bëgguma ko négocier.
Waaw.
Yéen ñii sax xam ngeen ko yéen, man sama làmb du ma ko négocier de. Man sama yoon dama koy xaalal sama bopp. Billaay wallaay tàllaay. Tey bu waa yow Diop de bokkuñu sax, maanaam bokkuñu capacité yi mooy ñoo yamul.
Nga ko dàq bëre, dàq koo xeex, ëpp ko doole.
Non, fuuf bokkul. Fuuf. Wallaay bokkul. Ak ma suul sama ndey yamuñu sax. Kooku bu ma déggee moom xam na li may wax, te bu ma jëlee maanaam li ma koy wax loolu mooy am, day dégg muñal. Te bu ñuy signature bu combat bi taxoon ma indil ko ay millions ci signature bi, na ko mbayaar tegal. Loolu man maa ko signal fi ñu toog.
Ok.
Day kaw force wala du bëre sax, wala sax avant ñoo bëre ñu xeex. Kaw bi moom da koy kaw, tant que moom daa am ku mu ko imposé woon na ko da ngay kaw. Man maa koy indil xaalis na ko da ngay kaw force. Bu kaw làmb ji du am.
Ok.
Wallaahi.
Ok, loolu am na solo, mais promoteur yi ñu ngi lay woo di la ko wax wala.
Non, ñu ngi woo sama ménagère Abdoulaye Ndiaye. Man moom mooy sama papa, sama lépp, moom lu mu wax rek ak njool mi.
Xam nga man loolu laa wax quoi.
Ok.
Mais mbër daal bëgguñu jàmbaar. Boo nekkee jàmbaar dañ lay moytu. Waaw. Tous. Boo nekkee jàmbaar dañ lay moytu.
Am na koy daw nag depuis sa commencement carrière ba léegi, booy Dakar.
Kala? Non, booy Dakar daw daw man la laay daw si booy Dakar.
Loolu ah mais dégg naa nag làmb jooju ci yow la tege woon. Ndax moom moo la raw.
Non, bokkul.
Jamono yi nga ko bëggee, jamono yi mu bëggee nga mu bëre ak yow, jamono yooyu moo la rawoon. Parce que ñi mu bëreel bëre woo ak ñoom.
Waaw.
Jamono yooyu dégg naa dañ la ko doon wax, mais yaa doon daw avance bi.
Waaye man booy Dakar baax na kon dama kaa ragal. Li ma ko wax la defagul, feccagul baara mbay moo tax ba léegi jëlaguma ko.
Déedéet, mais mais déedéet, làmb du noonu.
Booy Dakar maa ngi lay nuyu ah.
Ok.
Yow sama kanam da nga see gis tapet. Dama lay laaj yow.
Gis naa fi ay cicatrices daal, xaw ma fu mu jógee.
Voilà, moo tax loolu laa lay wax.
Cicatrices yooyu fu mu jógee?
Waaw, dama ne la ba xam sama kanam man da nga see gis tapet.
Mais laaj naa la ndax cicatrice fan la jógee.
Ah yow man may doomu guy gi nga ne la.
Ba léegi tontu góoma ci question boobu ah.
Waaw, bàyyi ma waay.
Waaw. Ok, am na solo. Yaa ngi dégg information yi daw ci réew mi. Muy seen mag Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Ñu ne woon justice daf ko teg loxo wala daf koy waaj a teg loxo, dañ ko porter plainte ak yu mel noonu. Information yooyu boo koy dégg ci sa mag, lu mu lay def?
Loolu moom maa ngi koy doog a yëg ci yow mi. Ci yow laa ko yëgee de, mais tam bu fekkee loolu lu am la, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Lat suñu papa la, kooku du suñu mag, suñu papa la. Xam nga ñu koy ñaanal lu mu bëgg ci àddunaam rek moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal. Mais man yooyu moom yëguma ko woon quoi, ci yow laa ko yëgee.
Ok.
Mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Am na solo. Fan nga jëm wala sax lan ngay wax say supporters?
Waaw, di leen wax ni man doomu dëkk bi laa, xam nga. Man doomu dëkk bi laa te dëkk bi dañ maa yónni yàqamti ma, ama waa Didja Caaroy kaw guy gi. Xam nga waa Géejawaay, comprendre nga, Baxdaad, Gunaas, Njett Mbaar, xam nga waa moom sa réew Darkase, billaahi dañ ma yónni yàqamti ma, taxawaalu waruma, comprendre nga. Ñu ngi suñuy entraînement di xaar mbër bu ñu Yàlla booleel rek, comprendre nga, ñu nekk ay adversaire potentiel, comprendre nga. Waaw, boo ñu jëlee incha allah dinañ bëre.
Ok.
Ñun bàyyiwuñ fi kenn, ñun ñi aw ma xaritu mbër. Ñun ñi ngi entraîné, xam nga, di waaj képp ku ma lam booleel incha allah, non dinañ bëre quoi.
Ok, bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant sama boy ku su mel ne ñoom Alel mu xabatal, ñoom Jibi Sitta, ñoom Ibou Mbaye, xam nga, ñoom kii Xuwaana bu xees, ñoom ñëpp maa leen siyaar combat ak Fallou Njool mi ak seexu Yàlla yi Isono ak Assane. Maa ngi leen nuyu itam baax, di nuyu Mëgey Gueye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, xam nga. Waaw, fu mu nekk Yàlla na ko fa suñu borom defal jàmm. Mëgey Gueye maa ngi lay siyaar bu baax, di bëggee tamit Arma Ndiago bu tàng bi, xam nga, ñoom bëy di, xam nga, sama toomaa yi ni tamit ji ak Omar Ndumbe, gars yi ñoom, xam nga, Mbaare jóge ba Fuuta, Jibi Sarr borom Fuuta, xam nga, Seex Jembe ma koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu tamit, xam nga, ku si mel ni ñoom jee géwal, xam nga, Eva tamit Séeri Njool mi Malick, ma koy siyaar bu baax, aaw buuru këram. Waaw, ba mu ñëwee ba tey gaan affaire yi dafa gën a nice quoi, ma koy ñaanal jàmm. Xam nga ama xulle tamit ma koy nuyu, jinne ji am maa lay nuyu bu baax, di nuyu Bamba Ndiaye, maa ngi koy siyaar Bamba Ndiaye, xam nga, di nuyu tamit Sidi dëkk ba quoi, ma koy siyaar ak sama yaay Sooy, xam nga, di nuyu tamit coach Ron xabbaan tamit borom fii nu mu tudd sax Foundiougne Thiaré, maa leen nuyu baax a baax a baax, di siyaar waa guy gi yëpp, bàyyiwuma kenn, comprendre nga. Waaye dina xam ne man seen doom laa, seen rakk laa, seen jarbaat laa, comprendre nga. Waaw, te guy gi xam nga dañ ma yaakaar daal, doom nday. Waaw, dañ ma yaakaar te man caaxaan waruma, moo tax guddi yi ñu tollu gaan, xam nga, waaw, caaxaan faaxee quoi, liggéey rek. Waaw, di wax mbëri nag nañ ñëw tapet yi, maam champion yi, man xam naa ne mais tapet yi ñoom waxuma leen. Waaw, mais champion yi nañ ñëw ñu bëri quoi, parce que mbëri tamit ay tapet lañ quoi, bu ñu xamee ni fii kaaña la rek dañuy moytu, nañ bàyyi loolu mooy tente boobu noonu. Gis nga fan yee ba ma nekkee ci boy forme noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Foo turé da ngay dégg jox ma bàyyi ma njaay, comprendre nga. Waaye léegi dañoo xam ne retour amaat na, doo dañ lay daw, du man kese de, jàmbaar yëpp dañ leen di daw, wóor na Yàlla. Nañ bàyyi loolu noonu ñu ñëw ñu bëre.
Ok.
Waaw, ñu xam ne man sama yaay daf ma yaakaar. Sama yaay daf maa yaakaar, dama ko war a teral. Waaw, lii nag bu ko dagg sama xarit yéen moom, man yéen rek laay topp. Waaw, di nuyu tamit grand Aziz Meng. Aziz Meng borom France. Sama mag, sama xarit. Waaw, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di la wax gis naa sa taxawaay ci man. Li nga bëgg yaa xam, Yàlla na la ko Yàlla suñu borom defal. Di nuyu tamit Muxaa sina bër bi, sama sina bër bi Muxaa, yow loolu sina bër rek baaxul, ñun yow rek la ñuy topp. Di nuyu mafia Baye Ma Ndiaye bi yëpp, xale yu ndaw yi booy taxaw fii nii tout tànk yi, xam nga, sama fils tamit Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, sama pël bi. Xam nga su ma amee combat ñoom dañuy daw ba stade, booy ndaw yi ba jëlal ma xale yi waay.
Ndeysaan.
Waaw, xale yi ndaw yi yëpp maa ngi leen di nuyu, mënu ma lim ndax dañoo xaw a kii. Samay fils lañ, maa ngi ñoom ay yendu.
Ok.
Waaw, ma leen nuyu, di leen sant, di leen gëm, di leen ñaan Yàlla màggal leen ba seen waajur yëpp fekkee seen njëriñ ah.
Incha
Wax leen amin.